Ak benn nit, sincèrement parler. Mais dëgg bu jógee moom faaw ñu wax ko, rawatina nag li nga xamante ni moo nekkoon guddi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ay nit jël ko di ko caaxaane, di si puukareew, di def naka sudul noonu. Am nañu droit toog fii ñaawlu ko comme nuñ ko gisee. Sénégalais yi bari nag ñaawlu nañ ko, macha Allah. Ñu ngi si réseaux sociaux yi, gis nañu Sénégalais yi bari ñaawlu nañu li jotoon a am Tiwaawan. Gis naa Mame Ndiaye Savon, du ma attardé wu si moom, jigéen la, parce que bu ma toogee rek dinaan Kaliphone jigéen ngay attaqué, man nekkuma si yooyu. Mais dinaa ñëw si Modou Fall. Bon, Mame Ndiaye Savon, gis naa ko ay daggit vidéo, nee na woy dañoo soxor, dañoo añaan, sunu papa yi amul lu ñu baaseeg wala leneen. Ñu bëgg la rek soxna si, xëy na yow sa papa moo am lu mu baasee wala sa yaay. Boo takkee or si 2024 bi la wala ci 2023 bi, boobu jamono 1900 sangam sangam am nañu takk jama. Kon musoo munoo xas kenn, xasit du xaste. Il est temps nag nga xam sa bopp balaa ñu lay wax sa bopp nag. Mame Ndiaye Savon, bëgguñu toog fii di jël sax wax di jëm si yow, parce que dañuy yàpplu suñu bopp boobaa, parce que dañuy ne jigéen nga. Duñu nag yow ñii di wax ak yow si internet bi ngay yóbbu benn andi ñaar, ñu ngi fi. Te ñooñu buñ la sàjjalee dañuy toog di saaga sa ndey ak di wax nag su dul noonu. Ñu nekkuñ ci yooyu, amuñ sa jot, sincèrement parler. Mais dañ la bëgg wax, sénégalais yi nawloo wuñ la. Sénégalais yi nawloo wuñ la. Encore une fois, boo toogee di jayeeku ndax li ngay jaay, am na ñu toog si ay milliards ngaangunu. Yaa ko waxal sa bopp, yaa wax sénégalais ku xiifoon nga, ku sonnoon nga. Kon say waajur amuñoon dara, kon yow munoo jaay kenn réew ba ngay naan ay seen papa yi baasu ñoog seen yaay yi baasu ñoog. Ñun suñuy yaay ba muy baas, yow sa yaay boobu mën nañ ne laisse tomber. Ci baas bu baax bi lañ doon baas nag, baasal na bi toog di def nii ak seeni ay kaala. Ñun ay doomu banlieue lañu, ñu gëm lu nu doon. Doomu aadama bu la Yàlla mayee as tuut tey waroo bew. Ay sama oor yi lañ ma añaaneek, ay sama yére yi lañ ma añaaneek. Am na ñu toog ak seen jamaa, kenn xamu leen. Am na ñu toog ak seeni ay jamaa, kenn xamu leen, amuñ sax TikTok. Am na ñuy jaay journée centaine de millions, kenn xamu leen. Yow boo jaayee 50 000 si nga yem di tànqal nañ si réseaux sociaux yi, ku ne nga dugg si moom nag. Ñëpp dem nañ ba gis sa doppaaral gi, sa dof gi. Duñu attardé wu nag si yow, sincèrement parler. Luñ la doon borosal la rek, parce que sénégalais moom gunóor bu jóg ñu yëkkati ko. Yenn sénégalais ñoo la yëkkati ba yaakaar ne nag asamaan si bu yëngoo sax nga daal di ko ne taxawal mu taxaw. Tu te trompes lourdement. Amagoo fi lu benn sénégalais amagul. Bu dee oto, gars yi bañ ko amee amoo ko. Bu dee kër bañ ko amee amoo ko. Bu dee solu ba ko gars yi amee amoo ko. Bu dee or ba ko gars yi amee amoo ko. Kon defaraatal sa pecc, defaraatal sa pecc. Duñu attardé wu si yow nag. Bari nga ay gunóor si réseaux sociaux yi, mooy ñi nga xam ne it seen ndey ñoo leen gërëmul seen kër bàyyi, ñuy raam ci yow. Bu ñu gëmoon seen bopp duñu raam ci yow, parce que yaa ko wax, toroxoon nga lool, sonnoon nga lool, ba sa bàjjen moo la yar, xaw ma sa maam. C'est parce que les moyens ñoo manqué woon peut-être si sa papa wala sa yaay, bàjjen yar la wala maam wala tante. Kon boo demee tey bay commencé di jaay ay produits, muy produit wu xeesal, warul tax nga bew. Jaayoo or, jaayoo jamaa, jaayoo kër, jaayoo oto. Produit cosmétique ngay jaay, leeral, te loolu du wéy. Kon bul si bew. Loo am rek di ko jaay nit, nit am na ko toog si noppi. Xoolal sa passé, nga génne say photo 5 ans si ginnaaw wala 6 ans, nga xoolaat sa bopp. Kon waroo kókkali kenn, waroo toog ni kii dafa ñaaw wala kii dafa ñàkk wala ñii dañoo soxor. Déedéet, fi kenn soxoru fi. Dëgg bu jibee nag nit ñi dañuy naan da nga soxor. Sénégal googu la nekk, amagoo dara. Xaw ma kuy soxor, mais du ñun. Dëgg fa Yàlla, sëga milliardaires yi la ñu soxorewul, Waxuma la ak ab néew di doole buy ubbi cantine di jaay ay xeesal, lu ñuy soxor si moom. Bu ñu bëggoon am alal gu mel noonu, am nañ ko bu yàgg. Alal goo xam ne dañuy sikki sàkk est-ce que mën na tabax juma, alal googu mu ne gàññi fii France. Alal gu ñuy sekki sàkk est-ce que mën na dem Màkk, alal googu gàññi fees tell ci France. Donc yi ngeen di yëngatu, yëngatu leen si rek, may seen bopp jàmm, may nit ñi jàmm. Li ngeen di liggéey du ñëpp a si bëgg liggéey genre liggéey yooyu, déedéet, parce que tabaxul juma, demul Màkk. Dem ngeen lay ngeen laaj nag Sénégal nag, ñu bari nag alal nuñ ko amee rek, après nga am ay jaam. Mais taamu nañ si boo xam ne bu baax bi la, bu set bi. Duñu attardé wu nag si yow, gis nañ say vidéo, parce que yaa def lu def wut ñoq. Mame Ndiaye Savon, yaa def lu def wut ñu wax ko. Mooy guddi nabi sallallahu alayhi wa sallam nga jaawale kook soirée 2STV, parce que yooyu nga tàmm dem. Musuñu la gis ngay dem ci ay gàmmu, musuñu la gis ngay dem ci ay xadara. C'est normal ñi wala guddi gàmmu nga solo solin boobu, mais ñi yàgg toog di wird, ñi yàgg toog di julli ne allahu akbar, buñ leen woowee guddi gàmmu dinañu sol lu ne ba mu des loolu ñu sol. Sa tenue correctul, buñ la ko waxee soxore wuñ la, da nga war a xoolaat sa comportement ne juum naa, nga demander pardon sénégalais yi. Nit doo bew, nit doo fuuy, nit doo rëy. Li nga sol ñépp gis nañ ko, loolu demul Tiwaawoon, sañoo ko sol Tuuba, sañoo ko sol Tuuba. Greffage u neen sans muuru sañoo ko def, paccal ba sa ween yépp génn, tatouage sañoo ko def. Bu ñu waxee ngeen ne dañoo soxor, mais uyee soxor ana léegi dëgg? Kon kenn ñemetul wax dëgg ça dans ce monde. Monde bi ñu nekk, nit ñemetul wax dëgg. Monde bi ñu nekk, nit ñemetul wax dëgg. Loo wax ñu ne la dafa soxor, dafa soxor. Mais ana soxor? Ana soxor? Duma attardé wu si yow nag, dam la bëgg rek won ana soxor. Lii guddi gàmmu, guddi nabi sallallahu alayhi wa sallam, sa épaule yi fépp di feeñ, sa dënn yi lépp di feeñ, nga def boppu neen. Léegi lii ñu wax ko, ana soxor fii? Ana méchanceté fii? Ana soxor? Ana soxor? Ana soxor? Parce que wala kaana bi ñoo lay support, mais ñi ànd ak Yàlla, ànd ak dëgg, lii dañ leen ne luñ la bëgg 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 bëgg, guddi na bi waroo sol lii. Dama lut ay conseil, dinañ leen ne guddi na bi da nga war a muuru, sa cër warul feeñ. Booy dem kole dara wala cosaan wala fu la neex, solal lu la neex, mais guddi na bi waroo si sol lii. Oustaz Modou Fall ngi nii téye micro bi, yaa ngi nee toog mu jàkkaarloog yow. Waroon na téye si micro bi ne leen lii coli nii du guddi na bi ngeen ko war a sol. Dañ koy wax, du ngeen def lu ne gàññ ngeen ne ñun duñ ko wax. Ba ngeen di dem seeni Sorano, cosaan ak Youssou Ndour ak Waaleek Sidi Diop, waxuñu si loolu. Affaire dun Yàlla, ñun ñëpp dañ ciy jaar. Mais bu ñu nee guddi nabi sallallahu alayhi wa sallam ngeen sol lii, dinañ ne lii waru leen ko sol. Ku ne dañ see soxor, ñoo tey soxor. Faaw ñu wax nag, te gisuñu lu ñuy soxor si yéen, gisuñu lu ñuy soxor si yéen. Lii si guddi nabi du muuru, du kaala, du dara, dënn feeñ, poitrine feeñ, ween feeñ. Après, mais ban Sénégal la nu nekk? Nit ñi wax ñu ne da ngeen a soxor. Lan la ñuy soxor si ku amul lu ñu amul? Lan la ñuy soxor? Sénégalais lu tax ñu foo nit ki loo ko bëgg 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 bëgg, bu defee erreur ne ko li nga def erreur la, mu rectifié wu, mu comprendre ne que lii sa erreur la def. Nit day juum.
Oustaz Modou Fall moom dinaa ñëw si moom, parce que nee naa Maam Ndiaye du ma attardé wu si moom parce que jigéen la. Mais Oustaz Modou Fall comme góor la te day jaay ne dafa réew, dinañ ko won ne ñoo ko gën a xamati. Gis naa mu présenté si biir gàmmu gi naan kii mooy sama aawa, jugal taxaw, patati patata. Oustaz Modou Fall, dinaa la tegal ay audio. Dama xamul lu ñuy changé ay voix nag, mais bëgg naa bu ñu changé voix rek ma tegal la ay audio.
Oustaz, xam nga ne nag wax dëgg Yàlla, léeg-léeg mbir lu mu rafet rafet dina am ñoo xam ne safaan ba la ñuy gis. Maa ngi dégg am ñoo xam ne ñu ngi clash ñi mel ni Aziz naan xëy na yëf yi dafa xaw a niru puukare, xëy na yi ñuy wane teraanga yi ni ñu koy defee traiteur yeeg yooyu. Lan ngay leeral ci loolu, yaa Oustaz? Am na ñoo xam ne vraiment ñoom beneen gis-gis lañ am quand même ci doxalin bi.
Xaw ma Aziz Ndiaye de, mais bu doon man Modou Fall de, dama naan maa tey. Barki yonent bi. Am sama xaalis liggéey ko di jënd ay teraanga di ko jox ay jullit ñu koy xéewloo, ñoo xam ne fi ma leen fekk ñoom xam nañ ni Yàllaa ma yónni ci ñoom. Am ñu toog ca àll ba frankulaa yu taal seen climatiseur naan day tiitaru. Luy réponse bi lu dul maa tey? Maa tey ba ca digg yax ba. Bu doon man loolu laa lay tontu, mais Aziz nag xaw ma luy réponse am. Mais bu doon man Modou Fall la Yàlla dénk lim dénk Aziz Ndiaye, may séddale samay nag di ko def fii, di ko def Touba, di ko def ci këru diine yëpp. Am ñu toog ci seen ruq ne damay wanewu, damay tiitaru. Ku ma ko wax man Modou Fall, ma ni la maa tey. Te maa tey bi am na lu ci war a yokk de, caméra yee tàkk.
Dégg ngeen mu ne maa tay bi am na lu si war a yokk, caméra yee tax. Lu si war a yokk mooy da ngay saaga. C'est normal, utaat nga. C'est normal. Ni ngay waxee ni ton bi ngay waxee nii, amul oustaz bu mës a nekk Sénégal di waxee ton bi. Mais bu dee réew ngay jaay, di nga fekk fii nag ñu la gën a réew, parce que sunu génération nga. Buñ la magul magooñu. Modou Fall, Modou Fall, buñ la magul magooñu. Modou Fall, buñ la magul magooñu. Tourné sikkim taxul doon mag. Buñ la magul ñun magooñu. Bu dee réewande ngay jaay, boo ñëwee si ñun da ngay toog. Ñun xam nga ku ñuy jox cër, comme lu ñuy naan le respect est réciproque. Koo jox cër mu jox la cër, koo won yar mu won la yar. Mais bu dee da ngay wone ne que génération TikTok nga bokk, da nga bàyyi fële say alluwe ñëw di ñoddi xamadi, ñu teg la sa place, ñu wala ni doo salaamaaleykum. Kenn waru la wooye oustaz, utaat lañ la war a wooye, utaat. Ndax si ay ginnaaw taat ngeen di daw di topp, ñu xam si lu bari nag. Yéen mënu leen wax nit ki dara si diine. Toog si ay plateau di gaaruwaale, di def ay vidéo di gaaruwaale si ngeen dëkk. Oustaz dëgg yi da ngay dem nga déglu oustaz Alioune Sall mu wax la Yàlla nee na, yonent bi nee na. Nga déglu Iran Ndaw mu ne la Yàlla nee na, yonent bi nee na. Mais du sa classe gi, sa génération bi ba ñu ñëwee tey la diine bi commencé dellu ginnaaw ci biir Sénégal. Waxatu leen lu alxuraan bi wax ndax xaalis, waxatu leen lu Yàlla wax ndax xaalis. Billahi, moo tax ñu bari ci biir Sénégal sa moromu ustaas yi nawloo wuñ la, parce que utaat boo xam ne chaque semaine mu ngi Allemagne, mu ngi France, mu ngi Italie, mu ngi Saly Portudal, di dem sax ay soirée. Léegi day dugg soirée Youssou Ndour buy tëgg mu ñëw toog loose. Subhanallah. Te yéen ñuy tànqal di ñu tympaniser ne musique dafa xaram. Yéen lañu gis loose ngeen toog te seeni ay téléphone, oustaz iPhone, iPhone 15, iPhone 16, dem Bercy. Subhanallah. Te boo dégloo oustaz Alioune Sall mu ne la musique dafa xaraam, te loo mu jàng loolu nga jàng. Yéenay mën a toog ci plateau yi di tànqal nit ñi. Moo tax ma ne le respect est réciproque. Fii koo fi jaay xamadi mu wàccel la ay tonnes te mënu leen salaamaaleykum si nit ñi. Amul wérd bu ngeen di wérd ba nit piita, amul wérd bu ngeen di wérd ba nit ki bañ mi métti.
Parce que du Yàlla mooy nangu seen li ngeen ñaan, parce que da ngeen a faux. Oustaz dëgg yi, boo leen di tooñ, ñu lay kalaame ak borom bi nga gis ko balaa nga yeew, billahi. Mais yéen benn leer nekkul si yéen. Xool leen seen jëy, xool leen tupp tupp yi, bënn bënn yi. Bu ngeen di photo sax, foog ngeen defar seen kanam image comme ay jigéen ñuy dem salon. Leer nekkul si yéen. Xoola sa jëwu jullikaay bi, gisuñu topp topp lu ñuul amul. Gëmu leen dara. Kon bu ñu toogee guddi nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñu gis ay nit yi fa def naka sudul noonu, askan wi naqarlu ko. Li leen waroon mooy askan wi bu dee def nañu njuumte, ñu ngi jéggalu. Waaye taxaw naan ay maa tey, tayoo ko sa gat la, xaw ma nu ko gaay di waxee. Ñàkk jom munul weesu ponkal bu toll ni yow. Sénégalais yépp naqarul li ngeen def barki démb ca Tiwaawoon. Ngay doomu Tiwaawoon wala nga nekk nit ku jàngee Tiwaawoon, nga waroon nekk première personne bu war a ne ah, ñu ngi tuub, ñu ngi jéggalu, ay nit lañu. Loolu nekkuloon suñu intention. Askan wi seen xol sedd ne doomu aadama ngeen, juum ngeen, baal nañ leen. Loolu la ñu xam. Mais nga siy wane reewande, di wane nekk kenn mënul si yow dara. C'est parce que duñ la ñuus, c'est normal, mais dinañ la wax. Ñi ngay toogee si plateau télé di gaaruwaale nit ñi, ñun dañuy toog fi duñ la gaaruwaale, dañuy tudd sa tur. Du ngeen ay diinologue, du ngeen ay islamologue. May ngeen tey yenn ibaadu yi lu ñuy wax si yéen ñëpp dëgg la. Gëmu leen dara, caga ji rek ngeen amal affaire, jigéen ñi rek. Wax leen ma fu ñuy changer voix, waaye ma tegal leen ay audio, parce que kii xool naa ba xool, il faut ma tegal leen ay audio yi confirme ne kii ay caga lañu. Wax leen ma fu ñuy changer voix yi, s'il vous plaît. Amul problème, parce que ñii comme dañuy jaay réew, ñu wan leen ni ñoo leen gën a réew, te y a d'autres guerre bu ngeen ñu woo rek ñu fekk leen si, parce que lii du sa cër.
Léegi yow Oustaz, xam nga ne nag wax dëgg Yàlla, léeg-léeg mbir lu mu rafet rafet dina am ñoo xam ne safaan ba la ñuy gis. Maa ngi dégg am ñoo xam ne ñu ngi clash ñi mel ni Aziz naan xëy na yëf yi dafa xaw a niru puukare, xëy na yi ñuy wane teraanga yi ni ñu koy defee ak traiteur yeeg yooyu. Lan ngay leeral ci loolu, yow Oustaz? Am na ñoo xam ne vraiment ñoom beneen gis-gis lañu am quand même ci doxalin bi.
Xaw ma Aziz Ndiaye de, mais bu doon man Modou Fall de, dama naan maa tey. Barki yonent bi, am sama xaalis liggéey ko di jënd ay teraanga di ko jox ay jullit ñu koy xéewloo, ñoo xam ni fi ma leen fekk ñoom xam nañ ni Yàllaa ma yónni ci ñoom. Am ñu toog ca àll ba frankulaa yu taal seen climatiseur naan day tiitaru. Luy réponse bi lu dul maa tey, maa tey ba ca digg yax ba. Bu doon man loolu laa lay tontu, mais Aziz nag xaw ma luy réponse am. Mais bu doon man Modou Fall la Yàlla dénk lim dénk Aziz Ndiaye, may séddale samay nag di ko def fii, di ko def Touba, di ko def ci këru diine yëpp. Am ñu toog ci seen ruq ne damay wanewu, damay tiitaru. Ku ma ko wax man Modou Fall, ma ni la maa tey. Te maa tey bi am na lu ci war a yokk de, caméra yee tàkk.
Dégg ngeen, maa tey bi am na lu ñu ci war a yokk, caméra. Kon lu nekk ci biir dënnam bi am na lu gaaw lu mu bëggoon wax, mais caméra yee tax, mooy saaga la bëggoon. Est-ce que oustaz day waxee ton bi maa tey? Doomu aadama nga, nit ku dul juum amul. Sàmm sunu pas-pas di ay doomu daara nekk biir Tiwaawan, danoo condamné li ngeen def, te ñooñu ñoo leen gën a jàng fop. Ay doomu Tiwaawan ñoo xam ne dañuy sàmm seen pas-pas, ñoo xam ne dañuy sàmm seen Tiwaawan, dañoo ñaawlu jëfi ñaaw yi ngeen def foofu barki démb. On vous parle pas de ay nag yu ñu rey, c'est votre xaalis, dagg leen ko sànni, on s'en tape. Mais taatu neen yi fa doon feeñ, weenu neen yi fa doon feeñ, bopp neen yi fa doon feeñ, yooyu la ñu ñaawlu si guddi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Musul am si dëkk Seydi Hadji Malick Sy ba Tiwaawoon. Jàpp leen ne nag du Foundiougne, Tiwaawoon du Dakar, bërëb bu sell la, bërëb bu sell. Seen piscine paate yi ngeen bëgg toxal biir Tiwaawoon du jàll, duñ leen si seetaan, parce que ay doomu Tiwaawoon lañu, ay doomu Tiwaawoon lañu. Mais xaalis moo tax tey ngeen ñàkkal seen bopp fayda, parce que mënu leen ko liggéey, parce que jàngu leen lu ñuy liggéeyee. Vélo sax mënu leen ko dawal, seen yëpp teg dil la. Amul métier bu ngeen di mën a wax tey sénégalais liggéey sama métier.
Man Modou Fall. Donc yéen war ngeen commerce wala ngeen toj seen xutu xata gi dem defi mécanicien. Comme reewande ngeen di jaay rek, ñoo leen reewande de fu mu yem neex. Sunu génération bii nag ak yéen ñoo maase génération. Lu ngeen def ñu dindi, duñ leen may salaam. Nu ngeen amee plateau télé di wax nit ñi di dégg, noonu la ñuy amee suñuy télé suñu biir poche di wax muy wër àdduna, ñëpp di dégg. Fu ne la ko gars yi di dugal, WhatsApp ak YouTube ak TikTok ak Facebook ak Twitter ak fépp ñu dégg nu. Bu dee ay golo ngeen, di ngeen gis ñoo xam ne dinañ fi jëlee golo yi. Génération bu bees bi yeewu, diine gi kenn du ko mbubboo bëgg si faj sa aajo ak ku mënti doon nag. On est là, on va détester, dinañu wax góom bi dañu si jonjo alcool bi, amul luñ ciy rus, parce que Yàlla boo bëgg dëgg, loolu la ñu jàngal, dëgg rek. Modou Fall la peut-être bu wax si moom, ku dul moom dañuy wax si moom. Fu ngeen toj Fall nga sant, santoo si. Donc bu leen yàq gàmmu gi. Ñi tax gàmmu gi am doole ci biir Sénégal santuñu Fall, si lañu sant, si Seydi Hadji Malick Sy. Moo tax ku gàmmu Sénégal tey si moom nga roy, moo fa njëkk gàmm lu leer. Donc ñoom duñu dem tey ba ay millions de personnes gëm gàmmu googu, ngeen di ñëw di tilimal gàmmu gi. Tiwaawoon du folklore, Tiwaawoon xamuñu caaxaan. Xale boo fa gis alxuraan mu ngi ci bopp bi, muy góor muy jigéen. Boo génnee nag dem feneen, boo génnee nag dem feneen, boo génnee nag dem feneen def njëkk ngeen di def vidéo naan ay ñoo tey. Da ngeen fi gën a réew kenn, wala da ngeen yaakaar seen alal yooyu ngeen am, bu ngeen lekkee dibi, ñun ñu lekk suñu keccax, da ngeen ñu ëpp fulla? Mënu leen ñu ëpp fulla. Am leen i jamaa, ñun ñu yori find feer, mais amul lu ngeen ñu ëppee ci borom bi. Kenn si yéen du dee ñu aj ko si kaw asamaan bi, si suuf 7 mètres moo lay topp. Ay trompeur ngeen, gëmu leen Yàlla, gëmu leen borom bi, parce que borom bi boo ko gëmee da ngay wax ay kàddoom. Kàddu borom bi mooy dëgg, moom la def si alxuraan dëgg. Jigéen bu paccal bu mu toog si géew bi, bala bu fa toogee ngeen wax ko si micro bi: "Soxna si, ñu ngi jéggalu, guddi yonent bi la tey, demal wuti kaala teg sa bopp bi." Looluy dëgg. Mais ay nafeq ngeen, xaalis ngeen di jàmm, sañu leen ko wax parce que yéen a ngi bañ ñu ne way waroon wax lii. Diine bi amul rus, Yàlla rusul kenn, dafa teg ay charte, respect rek. Bu ñu génnee guddi gàmmu nag, ku ne dafa lu la neex, yow la, sa jour bàmmeel yow la. Jugé wuñ kenn, maa gën a bon kuy bon, jugé wu ma kenn. Mais dañoo ne bu nu bonee ba bon suñu bon, guddi gàmmu gi ñu ñaan suñu borom mu jéggal ñu suñu bon. Loolu rek la ñu am, kon kenn du ñu ko yàqal. Moom la ñu dese, moom la ñu dese. Guddi gàmmu gi ngeen bu ko defaat sabar ba tas, ngeen ne duñu wax, parce que lii kan si yéen kuy dee ku yóbbaale lii, wala kan si yéen ku juddu ku àndaale lii? Booy yi nekk Sénégal ñoom ñëpp karaw bu ñuul deewu gunu, seen wërsëg mën na dem ba ëpp ji yéen seen wërsëg, te duñ ko defee nii ngeen di koy defee. Ñu bëri ñu ngi biir Sénégal nekk ay milliardaires, chaque jour ñu ngi jox ay doomu aadama ki doomu aadama dépense, kenn yëgul kenn tinul, billahi. Mais ñàkk jom bi nekk si yéen, liñ leen gëmloo mooy xaalisu tey bi. Milliardaire ak wala patron moom lu mu wax rek neel nii, néew di doole bi lu mu def nga dal ci kaw. Du noonu, c'est pas comme ça. Gars yi, excusez-moi, wax leen ma kii nu mu tuddati, audio yi nuñ koy kiiwee. Ok, nuñ koy defee.
Xoolal, gis nga Oustaz Modou Fall, man maa la ko mën a wax. Gis nga Oustaz Modou Fall, xale jigéen yi koy yàq dara lu bari yëpp, xam nga lan la? Xaw ma noonu la def ñeneen ñi dem, mais man lu ma def laa lay wax. Xoolal, gis nga.
Mu ngi leer bi, cool ah.
Waa, bi cool na, bi c'est bon.
Ok, good, ok.
Comme day jaay xamadi moom, mu ngi noonu. Ok, fii xale bu jigéen bi day ne Oustaz Modou Fall, xale yi jigéen ñi de, xaw ma moom lu mu lay def, mais man lu mu ma def lay rencontré sama histoire. Déglul.
Xoolal, gis nga Oustaz Modou Fall, man maa la ko mën a wax. Gis nga Oustaz Modou Fall, xale yu jigéen yi koy yàq dara lu bari yëpp, xam nga lan la? Xaw ma noonu la def ñeneen ñi de, mais man lu ma def laa lay wax. Oustaz Modou Fall, dafa am bis sama benn cousine am gan. Donc bu mu amee gan, bon, vu que mooy loolu, mu bëggoon ñëw sama kër ànd fa ak ganam bi, parce que gan bi sëriñ la daal, sëriñu daara la, te dafa waroon def ay conférence seen dëkk. Léegi nag mu ñëw fa. Bi mu fa ñëwee, même pas 30 minutes rek, muy wuy téléphone, mais man maa ngi leen doon servir à boire. Léegi Oustaz Modou Fall ndekete moo fa woon ñëw. Sama cousine bi laaj man ma ndax mën na fi ñëw, genre ma ne ko oui, y a pas de souci. Xam naa mu ñëw, mu gis sama kër, mu ma servir leen, mu ne ma problème, ma jox ko cër, respecté ko. Bi ma ko nuyoo, muy waaj a dem, gan bi woo ma ne ma ne ko ñaanalal kii parce que amul borom kër. Mu ne ah, ku mel ni yow amul borom kër, baax na, dinaa la ñaanal. Léegi jox ma sa numéro, incha Allah nga jël sama numéro, nañ déggante. Ma ne ko d'accord, ma jël numéro. Bi ma jëlee numéro, mu jël sama numéro, ma taal 2 jours lañ ci teg, kenn message ma numéro France. Mu ne ma moom la. Ma ne ko ok.
Mu juum, xaw ma dafa juum, mu ma appel vidéo.
Dama dindi kii bi parce que gars yi ñu ngi naan Kali bàyyil mu sedd. Ñëpp ak ma koy bindal. Te it damay topp samay followers. Mais bu dul loolu, Oustaz Modou Fall, xaw ma utaat Modou Fall, dinañ ko wane ñoo ko gën a xamati. Mais yeneen gis commentaire yi, ñëpp ñu ngi may naan Kali, s'il te plaît, Kali bàyyil mu sedd. Kon faaw ma déggal leen ñoom. C'est juste rek pour wan leen ni ka xamadi jarul jaay kenn. Du ngeen toog di wan ci télé yi ay oustaz ngeen. Bu ngeen demee gis benn xale bu jigéen ci benn bërëb, xale bu jigéen bi lu muy jot expliquer, benn xaritam moo ko woo ne ko damay am ay gan. Mu dem foofu fekk fa Modou Fall ak beneen genre sëriñ. Nu mu toogee foofu, xaritam bu jigéen bi ne ko ñaanalal kii, amul jëkkër. Saay saay daal di ko ne ah, yow jonga mu toll nii amoo jëkkër, jox ma sa numéro. Booy bi jox ko, moom it mu bippe ko, mu enregistré. Booy bi ñibbi këram, saay toog néegam ak silet maamam, daal di jékki-jékki rek woo ko vidéo. Booy bi coupé ko, mu ne ko c'est Modou Fall. Booy bi jël sawaay ak vidéo am naan dam la bëgg xool ak yu kenn xamut. Commencé audio yi dafa gudd ba jékki-jékki mu laaj booy fu mu dëkk, booy bi wax, saay taal otom dem foofu. Mais ñu bari dañ ma ñaan sinon ma tegal leen lu bari. Kon nag xale yi ngeen mën a jaay réew, mais du ñun sunu génération ngeen. Bu ngeen di jaay réew, du ñun ngeen di koy jaay. Du ngeen seetaan sunu ay live, àdduna yëpp di wax li jot a am, ñëpp di ko naqarlu, ngay génn naan ay ñoo tey. Noonu nga mën a waxee parce que genre boobu nga. Noonu nga mën a waxee parce que genre boobu nga. Bu doon oustaz dëggantaan njaay nga, doo waxee noonu. Mais ñi lay suivre nante yëpp xam nañ ne des nga nekk original 100%. Nit nag motul. Sama classe gi ñu ngi si lu leen neex, mais ñun ñoddewuñu oustaz. Ay bandi lañu, ay waga lañu, ay kacapan lañu, dañuy def lu neex. Mais munoo ñoddi ne oustaz nga, boo génnee si télé yi di naan Yàlla dalay duma ak dalay lakk, boo tourné fee di dem di def naka sudul noonu. Du ngeen dara. Sama classe gi nag dañuy def lu ñu neex. Ñun la. Bu ñu Yàlla di rey bu rey ñu, bu ñuy lakk mu lakk ñu. Ñun moom na bëtuñ. Waaw, wax dëgg fa Yàlla.
Mais bu ñu demee ba ne oustaz jàng ba yey téere yi dina diinologue nga wala islamologue nga, am na yu la waru. Waaw, moo tax seen classe gi ñun ëllëg yowmal xiyaam Yàlla du ñu soxla, parce que day ne ah, ñii jàngunu, ñii kalaasu Kalifone bi mooy vagabond bi nekkoon ci àdduna bi rek jàngunu. Mais yéen ñiy jàng ba yey alxuraan gi, ngeen xam lu si Yàlla wax te jëfewu leen, yéen la ñuy soxla door ay are. Billahi, te looloo bari Sénégal. Diine bi dañ koy wutee muunin, diine bi si la ñuy amee ay jasneer, diine bi si la ñuy amee seen koppati yi dóor rek. Kay ñun nag du ku ñuy gaaruwaale, ñun kenn duñu gaaruwaale. Ku ñu gaaruwaale ñu toog suñu réseau, duñu ruus kenn. Samay followers sax vraiment jox leen cër rek moo tax, mais sinon di nga gis, di nga dégg ay audio te di nga gis ay image fii ak date beeg yépp. Duñu waxantu. Li ngeen nekk, reculer leen si, nekku leen ci dëgg. Bay booy ndaw ñooy ñëw ne nekku leen ci dëgg, ngeen war a changer waat seen comportement, ngeen ne da ngeen jaay xamati ay ñoo tey.